Kii borom néegu ñax bi bokk na ci ñi ëpp xam-xam ci Sénégal, pël la, muy doomu suñu baay Nourou Ba, di góor gi nga xamante ni tey bëri na ay chef d'état yoo xamante ni jëmm jooju moo leen samp tey ba ñu nekk président. Jëmm ji nag li ko Yàlla may ci xam-xam bëri na. Tey dañoo bëgg xam jël bi nu muy demee, Ama Baldé Modou Lô kuy daan ak ki ñuy daan nu muy daanoo, ndax dóor mu daanu la, parce que kii dafa mën a seet te lim lay wax lu am la te nam la ko waxee dara du ci dañ. Thierno Nourou Ba borom xam-xam bu màgg bi tey moom la ñu war a waxtaanee, war a séq ak moom kan mooy nekk président Sénégal, cinquième président bi tey bëgg nañ koo leeral. Gis nga ko mi ngi noonu jël leget gi teg ko ci fi nga xamante ni moom mooy njaq yi. Njaq yi nag gis ngeen ni muy fuuree. Mbokk yi, jëmm ji doomu pël piir la. Sëriñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi, parce que actuellement Sénégal ñu bëri mën naa ne ci nen la ñu toog. Thierno Nourou Ba, kaddu gaa ngi noonu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ak taysir ci barke yonent bi, ci barke alquranul karim. Ngeen ñëw fii nga xam ne mooy Ndoyeen Pël, di barab boo xamante ne alhamdulillahi barabu fajukaayu aajo la. Ñu ñëw fii ci diggante xorondong bi ak daqaar bi.
Waaw.
Muy barab boo xam ne alhamdulillahi képp ku fi ñëw, Yàlla dina faj aajo ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme nuñ koy waxee, xam-xam du fen, nit ki mooy fen. Tegtal dëgg la, xam-xam lu wér la.
Dëgg la.
Ku topp yoon bi di nga yegg fi nga jëm, ku bàyyi yoon bi doo dem fenn.
Waaw.
Walillahi alhamdu. Di leen bëgg woon ne rek mag ñi lu ñu fagguloon nekkutoon ay caaxaan. Boobu benn solution amutoon.
Waaw.
Tegtal yi ñu yaroon ci lañ doon fajee seen mboolem aajo yi. Alhamdulillahi, ci tegtal yooyu lañ fas yéene waxtaan ak mbokki julli di laayewante ak ñoom biir, dimbalante ak ñoom.
Waaw.
Bi nit ki fu mu mënte nekk ci àddina bi, incha Allah boo fi ñëwee fii nii, xaw ma fan de, waaye ñi nga xam ne dañoo wër ba dajal lañ soxla ñu ñëw fi.
Waaw.
Boo ñëwee ci ruq bu ndaw bi incha Allahu taala, bi iznillahi taala Yàlla dina faj sa aajo.
Waaw.
Ñu ñëw nag fii mooy jammi.
Waaw. Jammi moo nekk nii, Dakar gi.
Mooy Dakar. Day nekk ci xorondog. Yaakaar naa lu nit gàtt xam-xam gàtt xam-xam, am nañu ne jinne su bëggee Dakar ku yéeg daanu.
Daanu. Wallaay wolof Njaay ko wax.
Nit ci kër lay nekk, waaye fii ay jinne yu baax yuy faj aajo ñoo fi nekk, yoo xam ne ku fi sangu bi iznillahi taala lépp loo bëgg Yàlla dina la ko defal.
Allah allahu akbar. Waaw.
Waaye nag ci tegtal yi dafa am ndaal boo xamante ne bagage u cosaan la, muy bagage yoo xam ne bagage yu doy waar la.
Waaw. Bagaasu cosaan.
Mboolem loo xamante ne tegtal la, waxuma la li nekk sa yaram liggéey cat yi dañ de, mais bii boo ko sangoo ku xalaat ci yow lu bon di nga ko seeti hôpital wala nga taxaw ci dëjëm,
Waaw. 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 Allahu akbar.
incha allahu taala. Fii nii
Lii ku ko sango ku la liggéey am problème.
waxuma la ku la liggéey de, waaye ku taxaw ci yow di la xalaatal lu bon, ah kooku moom incha allahu taala di nga ko yërëm bi iznillahi taala.
Allahu akbar.
Lii mooy njafaan tojal, day mel ne comme jour bi nga juddu.
Tojal.
Kon kay lii tax mbëri di yëndu ci
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Aha.
Gis nga
ñuy yëndu.
Waaw.
fii nii soo fi yërndoo loo gis, alhamdulilah, duñ wax lépp parce que lépp ay junj la.
Waaw. Kii.
Mag ñi seen xam-xam duñ ko wax, duñ ko leeral. Waaye fii ku fi sangu jour bi nga juddoo comme ni nga setee àndaale woog dara, alhamdulilah noonu ngay mel. Te ku xalaat ci yow lu bon, Yàlla dina ko xalak, Yàlla dina ko toroxal.
Waaw.
Mboolem bagage yi nga xamante ne tegtal yu baax la yoo xamante ne day faj aajo, alhamdulilah duñ mën a wane yëpp mu ngi ci biir.
Waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Mooy bagage yi nii ngay gis, mooy bii nii.
Mooy bagage yi nii. Mooy bii.
Ginnaaw nag nit ki nag balaa ngay wut bayre wala di wut wërsëg, da nga war a të.
Waaw. Të.
Waaw, da nga war a të.
Waaw.
Bari na tey si jamono ji liñ bëgg am nañ ko, waaye ku ne xam ne cat yi, cat nag dañuy foog ne dafay jàpp nit mu tëdd wala mu dee wala mu déedéet.
Waaw.
Mën na la jàpp ngay wax loo warta wax, ngay def loo warta def.
Dëgg la. Allahu akbar. Cat.
Waaw, cat bu gën a bon su la jàppee doo tëdd, doo feebar.
Waaw. Allahu akbar.
Waaye nag def lay jëfloo ay jëf yoo xamante ne ñëpp dañ lay xeeb. Waaye fii ku fi sangu mën naa la garanti 12 at liggéey ak yu bon ku la ko def di nga taxaw ci bàmmeelam wala nga seeti ko hôpital.
Waaw. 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 Wala nga seet ko hôpital.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mooy bii incha allahu taala.
Mooy bii. Mais sëriñ bi, xam nga buñ ne dëkk bii di Ndoyeen Pël bëri na fi ay borom xam-xam yoo xamante ni fi la ñu jàngee nopp.
Te sa wajuru góor bokk na ci ki leen ko jàngal. Mais ñu gis sa relation ak sa wajuru góor. Bala maa ñëw ci ñaari njaq yi, dañu gis sa wajur bokk na ci li muy faral doon ko wax mooy Thierno Nourou Ba Yàlla daf ko may ci xam-xamu boole ay nit, maanaam boole góor ak jigéen. Nopp sa wajuru góor, ku ne xam na ne Sénégal chef d'état yu bëree bëri fii lañ daan ñëw di sangu si. Waxuma Sénégal, mais fu mel ne Bénin, Burkina, ah fu ne la fa nit di jóge di ñëw ci dëkk bi di sangu si. Mais tey xam-xamu nopp sa wajur dem ba bàkk la ci am cër bu mu la ci cëralee. Nopp boobu bëggoon naa nga xuus si laata ñu ñëw ci ñaari njaq.
Waa noob nag mooy xam-xam boo xamante ne bu fi yàgg la.
Waaw.
Mooy sëpp soppi xelu nit ak xolu nit mu jublu leen.
Waaw.
Mu nekk xam-xam bu yomba, daanaka ñuy jàng xam-xam ci pël yi noob la ñuy fooyee. Fi nga xamee ne yow mokkal nga jat wala mokkaloo jat. Mu nekk xam-xam boo xamante ne nag ñu bëri mën nañ ko.
Waaw.
Waaye nag koo noobal mu topp jigéen 3 fan nga ne ndaw si bañaat.
Waaw.
Mën nañ ko jàpp mais weer wala at ñu bëri sax ñu ngi wax ne soo noobee nga takk sëy, sëy bi du yàgg, du dëgg.
Waaw. Du dëgg. Allahu akbar.
Ñun nag ci ay jat lañ lay noobee.
Waaw.
Bismillahi salaali Muhammad wa alaali Muhammad. Bismillahi teeɗekum meeɗekum mi teeɗima laalaɗe hoore kaari mbattumi ɗe laalaɗe hoore kaari ha lesdi taggende ɓaare.
Wallaay. Allahu akbar.
Ay balla yoo xamante ne buñ la ko waxee di nga xam lu muy firi, waaye lii mooy ñappantaan.
Waaw. Ñàppantaana nekk nii. Garab gaa ngi.
Lii kuñ si noob incha allahu taala 3 fan
Waaw.
jàppoo ki nga bëgg mu jublu la xelam ak xolam nga ñëw ma delloo la li nga ma joxoon.
Waaw. Allahu akbar.
Te musuma faa yegg ak kenn ku Yàlla bind, alhamdulillahi rabbil alamin. Lii mooy noobu ñàppantaan boo xam ne koo si jàpp du rëcc, xelam ak xolam day nekk si yow.
Waaw.
Boo ko yërëmu du am jàmm, bu la gisul du am jàmm, bu la déggu du am jàmm.
Allahu akbar.
Lii mooy noob. Maa ngi wax sëriñ si nañ di defal nit ñi noobu ñàppantaan, su xasee ba jàpp dootul bàyyi, walillahi alhamdu alhamdu.
Waaw. Waaw. Mais lii nu mu def ak noobu caxat ba, parce que sa noobu caxat bi tamit dégg naa ne noob gënu koo garaaw. Ba tey bii bokkut ak caxat bi.
Bii bokkut ak noobu caxat.
Ok.
Noobu caxat si 3 fan nit ki mën na la jublu, loo ko wax bu def, loo ko tere mu bàyyi, mais kenn mënu la ko garanti duuru dund, Yàlla rek xam.
Dëgg la.
Mais lii mooy ñàppantaan, bu xasee ba jàpp ah soo ko bëggee dindi de man de mënuma ko, nga dem feneen.
Waaw. Waaw.
Xëy na nag loo gis am na garab, waaye ñun amuñu garabu noob buy dindi ñàppantaan, ñun amuñ ko
Maanaam waaw. Waaw. Maanaam yow boo fexee ba ku góor ki bëgg ku jigéen ki wala ku jigéen ki bëgg ku góor ki, mënoo koo dindi, dañuy bëggante force.
abadan. Ci bii leen koy defee si jat jant bi waxtu bu muy lang comme heure bii ngay jat ak bu muy génn.
Waaw.
Koo ci xas ba jàpp xelam ak xolam guddeeg bëccëg moo am, su la gis du am jàmm, bu la déggu du am jàmm, te loo ma jox bu amul feeg 3 fan nga ñëw ma delloo la sa xaalis bi iznillahi taala.
Waaw. Ñu ñëw ci ñaari njaq yi nga xamante ni li ma jaaxal mooy sëñ bi da nga ne ma garab gu baax dafa war a fuur. Dafa nag ab sëriñ jox la garab, garab go dog wala mu lewet. Gis naa ne nag garab gi mu ngi fuur. Tey lii nga tiim suub ci sa loxo lan la?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Lii ku bëgg li ñuy wax bayre
Bayre.
ak ubbeeku.
Waaw.
Bayre mooy lépp loo def mu neex nit ñi, li ñu bëgg la ci seen xol ak ci seen xel.
Waaw.
Boo ko sanguwee ak wërsëg, alal.
Waaw.
Fii am na sunguf yoo xamante ne alhamdulillahi rabbil 10 sunguf la ak ñaar yu bokkut, bu ne ci wërsëg ak bayre ci lay dox, moom lañ fi dajale. Boo ci sangu bennam rek di nga am bayre, waxuma la nga dajale ko fii. Am na ay bés, dafa am bés nag, xam-xam tegtal dafa am yoon, dafa am heure.
Waaw. Bes waaw.
Boo ko sangoo bi iznillahi taala foo jaar nit ñi dañ la bëgg, te loo yootu di nga ko jot bi iznillahi taala.
Waaw. Allahu akbar.
Bii mooy njaareelu njaq bii. Gannaaw bi nga xamante ne tënga kenn mënulul dara, fii boo fi sangoo incha allahu taala wërsëg loo yootu di nga ko jot, foo jaar dañ la bëgg bi iznillahi taala ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Bu dee njaqlale, parce que njaqlale dama gis benn jour ma daje fekk kilifa goo xamante ni nee na ma boo ñëwatee ci Thierno fu mu la wax sangu sax.
Bii nii mooy képp koo bëgg yilif nguur bi, maanaam nga yëkkatiku, loo sàkku nga am ko, foo taxaw yow nekk yay nekk ci kaw bi incha allahu taala loo fi yéene rek Yàlla dina la ko defal ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Waaw. Allahu akbar. Wàllum nguur la daal.
Wàllum nguur, wàllum xëccoo nga kowe bi, maanaam loo sàkku nga jot ko, loo yootu nga am ko.
Xëccoo waaw.
Boo ñëwee si njaq bii nii incha allahu taala li nga bëgg Yàlla dina la ko defal incha allahu taala ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa
Gis naa leget boobu dañ koo tungoom teg ay pofton ci kawam, leget bële dañ koo tungoom.
sallam. Waa bii nii ku ne xam na liñ naan baawaame mooy paftan, yaakaar naa baawaame mooy paftan.
Micro bi.
Dañ ci am ay tegtal yoo xamante ne képp kuy sakku kayit
Waaw.
wala nga bëgg a tukki, lii tuuti lañ la siy compal, tuuti sunguf si Bi maanaam soo ko sangowee incha allahu taala, foo déposé visa bi iznillahi taala dañ la may.
Waaw. Sunguf si. Waaw.
Waaye am na picc yu naan ñaaral pural, xaw ma nuñ koy waxee ci olof, foo ñu utal la ñu saraxe la juróom-ñaari, incha allahu taala di nga tukki bi iznillahi taala.
Waaw. Waaw. Ñaata yoon nga koy sangoo?
Lii benn yoon, amul ay yoon,
Maanaam lii benn yoon rek nga koy sangoo.
Benn yoon boo ci sangoo doy na. Wallu kayit bu la téye, boo ci sangoo benn yoon, fi nga bëgg a kayit dëkk boobu noonu Yàlla dina la ko jox ci kàttun Yàlla incha allahu taala.
Waaw. Waaw. Mais Thierno, faaw ñu delluwaat ci néegu ñax bi. Nga teg suuf si. Wala ci buntu néeg bi nga wan ñu ramli, parce que dégg naa suuf da nga ciy rëdd di ci wax nit ki loo xamante ni ci kanamam la nekk.
Du deñ. Déggoo li ma la wax de, ku ñu jox turam ak tur yaayam dañ la wax loo xamante ne incha allahu taala kenn du ko dindi.
Waaw.
Lu leer loo xamante ne si kàttun Yàlla loolu kenn du ko dindi incha allah.
Mu ji nag baayam bokk na ci ñi dàq ñaan ci Sénégal, muy suñu baay Baye Nourou Ba. Mais kii ni ko góor gi wóoloo ak fi ko góor gi teg bokk na ci li yokk tax saa su nekk ñuy bëgg di ñëw di def ak moom émission. Borom xam-xam la Thierno Nourou Ba. Kii li muy wax nit ki ci seet da ngay jàpp ne maanaam caméra la la tegal wala scanner. Laata muy dugg ci seet dama ko gis mu taxaw ci lu mel ne ab taal. Taal bi nag yaakaar naa am na lu ñu doon def ba mu fay. Thierno, li nga tiim nii lan la? Parce que fii dëkkub cosaan la.
Alhamdulillahi, fii ku am problème coow bu mu mënti doon, su dee mu ngi diggante suuf ak asamaan.
Waaw.
Xam nga suuf ak asamaan moo am, dafa am lu ñu lay defal sa tur ak tur ki nga amal coow bi, am saafara biñ jël ñu sotti ko fii, ñu fay taal bi coow bi.
Moo am. Waaw. Waaw. Waaw.
Su néew jógut armée li wax ci incha allahu taala kenn dootu ci wax.
Kon fay wax lii moo ci gën a gaaw.
Léegi léegi la te amul ay fande. Wax ji su paree ba jant bi so pare nañ ci wax bi incha allahu taala.
Waaw. Thierno, ndax am naa ndigal dugg ci néeg bi?
Waa bismillah, mën ngaa dugg si.
Dugg ci néeg bi mbokk yi, fi mu toll nii nag néeg bi lëndëm na, waaye fii lay toog di faj aajo jaam. Nee na ma su ma toogee fii lu ne laay gis ci dunduk doomu aadama. Thierno.
Alhamdulillahi, wàllu seet nag ku ne xaal pulaar nga ne seet. Fii nii ku ñu jox turam ak tur yaayam dañ la wax bi nga juddoo ba léegi ak loo xamante ne ñëwagul, loo xamante ne kenn du ko dindi.
Waaw. Waaw. Allahu akbar.
Seet bu leer nañ loo xamante ne sa mbir yëpp naka ngay def ba sa aajo faju, ku ko bëgg jox ma sa tur ak sa tur yaay, dinaa la wax loo xamante ne si kàttanu Yàlla kenn du ko dindi.
Waaw.
Lu leer loo xamante ne lu weesu ak li nga tolloo ak lu ñëwagul si kat.
Ci suuf si wala ci ndox mi wala ci leget gi?
Dañuy tomb ci suuf, suñ tuflee sa tur ak sa tur yaay sa lépp dafay daal di génn fii.
Allahu akbar.
Bi maanaam seet dafa bari ay façon, dañuy tomb ramli, mais léeg-léeg bu ñu yàkkamtee fii la ñuy wax sa tur, sa mbir yëpp dañuy jàkkaarloo ma wax la loo xamante ne kenn du ko dindi.
Lu bari façon. Waaw. Ci leget gi, ci ndox mi.
Fii nii
Mais Thierno, dégg naa jëkkër noonu la ci Yàlla maye.
leket bii nii dañ ciy def juróom-ñaari guro yu weex, nga sangoo ko, nga jël juróom-ñaari guro yi nga saraxe ko si jàkk fi ñuy takkee sëy.
Waaw. Waaw.
Incha allahu taala doo toog 40 guddi ak benn ci takkuñ la loolu te déggoo alxayri.
Nga ne ma.
Li ma la wax ku ko weddi na nga ko essayé.
Waaw.
Te am na càngat yoo xamante ne nag dañ ciy jaamu Yàlla, dañ koy maye julli ni kenn du fay dara, waaye duñ la seetal, waaye duñ la sas dara.
Dëgg la. Waaw.
Bés la ci biir semaine bi ku ñëw dañ ci jaamu Yàlla ngir barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Waaw. Alhamdulilah.
Bés boobu dañ ko tànn wax ko bés la boo xam ne kenn du fay, mais am na bés yoo xamante ne ku ñëw soo bëggee sa aajo faju dañ lay tegal charte yoo xam ne boo ko defee ñu faj sa aajo ci barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Nga ne ma xam naa ci Sonko lu nit xamul ci moom, loo xamal Sonko?
Waa Ousmane Sonko dafa am lu ko Yàlla may, dafa am biddiwu nguur bu Yàlla def ci moom, mu takk àddina yëpp daal di ko jublu, alhamdulillahi. Mu nekk ci taarix Sénégal wala Afrique loo xamante ne soo limee benn ñaar doo ci am ñett.
Dëgg la.
Yàlla defal ko lu gën a jafe, waaye dafa nekk si jafe-jafe yoo xamante ne
Waaw.
ñaan Yàlla dëgg-dëgg moo ko xamante ne gannaaw ajuma ci la Moussa labal Firawna, ci la tamit Namarut am jafe-jafe. Mu nekk bis boo xamante ne ñi si ñaan Yàlla ñu xam wàllu ñaan lañ, ñu tànnal ko bés boo xamante ne ak heure boo xamante ne buñ ko ci pexelee génnee ko ci pexe du yomb. Waaye su amee ñaan dëgg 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 niñ def ci bés beeg heure bi, tayalloo yaram yëpp, rëy yaram yëpp, bañ dugal ko fuñ ko doofal, am na fuñ mën a jaar, yaram yi daal di yeew mu génn foofu.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Bés ak heure lañ ko tànnal ak waxtu boo xamante ne buñ ko defee luñ koy def dara du ci xew.
Waaw. Dëgg la.
Ñu mën lasraar, ñu xam tur Yàlla, ñu xam heure, xam elmul falak, ñoo ko jaarale si yoon boobu.
Dëgg la.
Alhamdulillah, su bëggee génn si jafe-jafe yooyu, foo ñu taxaw ko si ñaan Yàlla dëgg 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 moo ko dugal fu mu nekk. Du coow, du fitna, mbir mi nekkatul loolu.
Dëgg la.
Ñaan Yàlla dëgg moo koy génnee fu mu nekk. Alhamdulilah, loolu lañ ci xam. Mu nekk loo xamante ne lu wér la, kenn mënu kaa dindi.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan bi, waaye combat Ama Baldé Modou Lô tamit doo tàggatoo te waxoo ci.
Waa combat bi moom, man dafa am fi ma bokk, dafa am fu ma far.
Waaw.
Loolu ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Te ragal féete dafay xañ a wërsëg.
Dëgg la.
Kiñ faral moom, incha allahu taala den ko boole liñ koy boolet, ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Waaw. Allahumma amiin.
Aajowul ñu koy wax ci télé wala ñu ko moom xam na, ñun xam nañ, Yàlla xam na. Wa kafa billahi seedi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke alquranu karim. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci Sénégal, def ko ci Afrique. Musiba yi bari na, balaa yi bari na, nit ñi nañ di muslu. Yonent bi nee na al aynu haqqun, bët dëgg la, cat dëgg la.
Waaw. Wallahi. Wallahi. Wallahi.
Te 80 100% ñu tëdd ci bàmmeel, yonent nee na cat moo leen fa tëral.
Waaw. Wallahi, cata bon.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Nañ ci muslu, ñu koy moytu. Mën na faagaagal nit, mën na yàqal nit. Yal nañ ci Yàlla musal ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne daal xam-xam du fen, nit mooy fen. Fii ku fi ñëw, ñu wala xam-xam bu leer naj, ñu faj sa aajo ci barke yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ay coo gis ngeen Serigne Thierno Nourou Ba, waxtaan wu bëri njariñ yi waxtaan. Moom nag borom xam-xam la, jëmm la joo xamante ni ay may la ko Yàlla may, surtout jagle xam-xam li ko ci Yàlla defal bëri na, bëri na mboolem aajo yoo xamante ni fu ne nit a nga fay dem di jéggi frontière, te pourtant Ndoyeen Pël gi boo fi ñëwee sa aajo faju. Ay ca numéro yaa ngi noonu affiché: 77 403 33 33, 77 403 33 33. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri ay jàmm ci dara jey Muhammad bu Rasulullah.